Waxtaan bi nag ci ñaari pàcc lañ koy def. Ba ci njëkk mooy wax ji jib temps yi ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy dox tànku jàmm ci réew mi, rawatina ci langu politique bi. Ñu am luñ ci wax barkaati démb, muy suñu taxawaayu bopp ak suñu sañ-sañu bopp. Ma leeralaat ko, feddali ko. Waxuma ci turub kuréel. Su ma waxee kuréel nag, waxuma parti gi ma bokk muy Pastef, ndax am naa sañ-sañu wax ci turu Pastef. Waaye dama bëgg wax ni waxuma ci turu coalition bi ñu bokkal yépp, muy Yewwi Askan Wi. Coalition boobu dina fësal lan mooy position am ci mbir moomu, defe naa ci loo xam ne yàggatul. Dama wax ci sama turu bopp ak sama turu kuréel, donte li may wax nag mënul woroo torop ak li nga xam ne moom la coalition bi di wax wala moom lay xalaat. Ma wax ko fi ma ko waxee, wax ko it ni ma ko waxee. Yàlla may ñu it lañ ca bëggoon am nañ ko ci, ndax andi na li tubaab di wax débat national, ubbi na bëtu sénégalais yépp ci mbir mi, ndax balaa ñu ciy àddu, laata ma ciy àddu man mii, defe naa ñi xamoon la jëm ci wax jooju bariwut, wala buñ ko xamee it joxuñu ko woon boobu solo. Kon ñuy sant Yàlla. La taxoon ñu wax ko nag mooy jàpp nañ ni dafa jot ñu wax ci. Taxawaayu tey bii nag, damay wax ni sama kàddu jëmalewuma ko ci ñu am péete ba noppi, parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo. Dafa am ñoo xam ne dañoo féete far te seen droit la, ak motivation bu tax ñu far fa ñu far. Ñooñu munoo wax ba mu dugg seen nopp, ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko ci ñi nga xam ne loo yëkkati jàpp nañ ni ñoo ko gën a xam ñépp, te doo leen gis mukk nag xeex taxaw ba ñu xeex, waaye ñoo xam lépp. Ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko it ñoo xam ne saa suñu yëkkatee dara, lañ cay séenu ci suuf ak lañ la leen ciy jox moo tax ñu yëkkati ko. Ñooñu taxuñu maa wax. Ñii ma lim ñépp nag, Yàlla def na as toq la ci Sénégal, minorité la boo xam ne lu tuuti la, ndax Sénégal léeg-léeg dara am fi, ñenn ñi rek ñoo koy yor, nekk ci rajo yi, ci télé yi, di mbër mbëri mbër mbëri ba nga foog ni Sénégal a ngi tas. Waaye boo génnoon léegi dugg ci askan wi, xam ne loolu ñu toog foofu di ko wax ak li ne ci askan wi sore na, sore na ak wuute na. Ñi nga xam ne lii moo leen di dundal, yàkkam suñ lu dul ñene Sonko wax na pour ñu tëpp nag, ñii di bind, ñii di wax, ñii di tërërëri, ñooñu taxuñu may wax. Ñi tax may wax mooy askan wi. Yow askan wi, yow laay waxal, ndax yaa ma ñor. Yow askan wi nga xam ne la ca ëpp ci yow amul péete, lu dul di xool fu dëgg ne nga taxaw fa, yow laa waxal. Yow askan wi nga xam ne doonte ñoom ña nga yor seeni télé, yor seeni rajo, yor seeni journal, bés bu ne ñu fexe nu ñuy lëbatee sa xel ci ay wax yoo xam ne laluwul ci dëgg, te teewut nag la nga xam yaa ngi ko xam, fa nga jàpp yaa ngi fa jàpp. Yow askan boobu laay waxal.
Yow transporteur bi, chauffeur de taxi bi, yow mi ne gare routière, yow étudiant bi, yow fonctionnaire bi toog bureau di liggéey, mu xam ci privé moo xam ci public, yow enseignant bi, yow mareyeur bi, yow sëriñ bi, yow kilifa diine gi, yow sëriñu daara gi, yow sëriñu jàngu bi, bépp xeetu sénégalais ak foo bokk, boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow moomu laay waxal. Di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag, ndax dañoo wax violence, dañoo wax fitna, dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mun a lay ba tax mu def ko. Dañoo wax borom yat wuy dóore, loolu la ñuy wax violence. Ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu. Keroog dama wax ab baat, defe naa am na ñu mu naqari, waaye saaga tax mu ci woon jóg, xaste tax mu ci woon jóg. Waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee? Kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe, ndax saa yoo ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. Yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg. Soo koy wax, soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee, dafa ne ñii ay fenkat lañu. Yàlla wax na ko ci téere bi, te Yàllaa ñu gën a ëpp, moo ñu ëpp sutura, moo ñu ëpp yar. Yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu. Li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek, wëlbati. Kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg wala xaste, waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fatt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi. Loolu nag moo fiy jeex. Te soo leen nee déddu noonu, benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. Saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek, aywa, wër ci télé yi, rajo yi, nii la mel, nitu fitna la. Nitu fitna mooy kan? Ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé. 2015, dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé. 2016, 29 août 2016, violence commencé. Parce que su ñuy wax violence, su ñuy wax fitna, dafa bëri forme. Fitna du rek jël aw yat di dóor nit, waaye fitna saaga nit mi ngi ci. Fitna xoqatal nit parce que yor nga état, yor nga administration, yor nga justice, mi ngi ci. Fitna fay ay média ñu nekk ci deru nit suba ngoon mi ngi ci. Kon fitna dafa bëri forme. Kon 29 août 2016 la fitna bi commencé. Yéen ñëpp fekk ngeen bi Macky Sall di jël ab décret ne dàq na ma fa ma doon liggéeyee, te dara wararu ko lu dul nee naa samp naa sama ndënd, opposant la, d'accorduma ak moom, amul leneen. Duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na, te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. Yàgg naa leen wax, ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël 10 dërëm ci impôt, kenn ku ko mun a génne rek na wax. Duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé, duñ la ne Ousmane Sonko daanul liggéey. Fa ma mës a liggéey maa fa ëpp performance, te ñëpp impôt xam nañ ko. Milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé 10 dërëm. Kon kooku constitution may ko sañ-sañ mu ne damay dugg ci politique, waaye ànduma ak Macky Sall, damay samp sama parti. Nga ne loolu duma ko dégg ba xëy lu mu jàng, loo xam ne jàngam ak ndimbale ay waajuram ñoo ko permettre mu jaar fi mu jaar ba def concours bu difficile ba liggéey, nga xëy jël sa décret, daa jël sa avion ne mes dem Kenya, ne dàq naa ko liggéeyam, ci anam goo xam ne bañ nga sax ay avocat am teewe fu ñu ko waroon dégloo. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku li xewoon fii Point E, andi alkaat yi barricade Point E yépp.
Ne benn avocat rek laa am droit, beneen avocat du dugg. Ba bés boobu audition amul. Loolu du violence? Ma laaj, est-ce que fii ci salle bi, est-ce que ci Sénégal ba mu daj, kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom? Nañ ma ko génneel. Kan mooma mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen karawaat ñu dal seen kaw, wala wala wala? Kan moo ko fi mun a génne? Amut, amul, te du mus a am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme nañ li ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème. Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Xujuraat, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni li fi am yépp, su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral na Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal de di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo nee opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat, ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a violent, moo ci ëpp fitna. Ndax lii ma taat, li ma cité nii, amul ci benn nguur bu mu am, gisaguma ko fi. Moom ci 8 at lii lépp def na ko fi. Te su ma continué woon cité, boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité.